Mais loolu yëpp garaawul. Waa PDS jëlaat seen candidat pour Dakar, làq ko.
Encore.
Te Papa Diop ne fi ancien maire de Dakar. Waa Gëm sa bopp nag déposé nañ seen 30 millions. Voilà, cotisé woon nañ, militants yi joxe 13 millions. Xam naa boo demee punkal mee mottali li des. Joxe nañ seen 30 millions démb. Bisimilaay, ay casier judiciaire moo leen dese. Pare jàkkaarloo ak yeneen coalition yi. Ñoom waa gëm laa wax, waa gëm ñun moom, ñun ñooy waa yow. Yewwi. Walf Quotidien ñëw ak ñun ci gis nga Parti socialiste. Gis nga li muy def nii, xam nga li ñu naan clair obscur.
Clair obscur.
Xoolal. Lëndëmul leerul, dañuy jouer. Déggoo ma de. Coalition Yewwi Askan Wi. Waa Pastef seen suspension bañ defoon, suspendre seeni activité ci Ndakaaru Ndiaye Jël Diop, dellu siwaat nañ, bokkaat nañ ci biir Yewwi Ndakaaru ginnaaw ba kilifa yi ci kaw punkal yi waxtaanee ba pare. La Vox Populi ne bu dee Dakar jàmm amaat na, Thiès ña ngay reyante parce que docteur Babacar Diop ak Moussa Tine ci reyante gu mitti la nu ne.
Mais est-ce que loolu du am Grand Yoff tamit?
Aïda Diallo moom dañ ko bëggoon rey.
Ah détail.
Ah non, ñu ngi ba pare ñaari yoon.
Ah oui.
Ndaw si daa rëcc ñaari yoon parce que maître Khoureychi Ba nee na ñu def yëfu Samba Surabali yooyu guddi gàmmu la yor seeni ngànnaay ba pare dañ koo préparé. Dañ koo préparé. Aïda dañ ko doon wàccee daa mooy.
Fu ko fekk, Alaaji?
Këram Medinatul Salaam ca Mbuur dañ ko doon boom de. Sud Quotidien ñëwal ñun ci investiture yi fi mu nekk nii de tous les dangers. Dégg nga, muy Bennoo, muy Yewwi, maanaam fippu gi daal fépp fépp fépp. Source aan nañu kaay wax leen lan moo tax ba Yewwi Askan Wi li waral coow li tey mooy deadline bi minuit. Ku déposé wul sa candidature tey, yow forclos nga.
Tey jii.
Tey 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 0 heure. Bokkul ak forclos ba la ci kaw de.
Deadline bi tey.
Mais ñoom seen biir ku indiwul tey, yow moom pare nga. Déposé tey, jàng tey, ubbi tey, jàng tey.
Oui.
Tey la tey te dañ koo poussé le 22 la woon. Conférence des leaders ñoo ne comme que mbir mi ba léegi nii, parti bu ne benn candidat nga am droit indi mu déposé, mais am na parti yoo xam ne am na ñaar jàpp ñett ci ay candidat te mënuñoo jubóo seen biir. Dégg nga loolu puusal nañ leen nag ba minuit. Beneen problème bi ci am mooy waa Pastef tey dañuy imposer ci commune yu bari seeni leader. Waa Taxawu Dakar dañoo bëgg a wan gars yi ne leen Ndakaaru nag yëfu Xalifa la, ah yëfu ma nag. Ba tax na si 19 communes ñoom nee na ñaar daal lañ mën a séddee, muy Yoff ak Parcelles Assainies. Waa lii xanaa mooy tës nag. Boo ko gis-gis alaaji.
Waaw.
Ci 500 commune ñoom 100 lañ laaj, waa PDS bañ.
Ah bon?
Waaw, ci 46 départements biraay ni ñu laaj 6, PDS bañ.
Ah, PDS ñoom itam nag daa bëgg ñoom.
Ah waaw, mais loolu aussi problème la. La solo yéene kaay ñëw ak ñun ci problème bi, 1400 ci ay bâtiment yoo xam ne boo sàgganee danañu màbb daanu. Réew mi quotidien nañu wàllum luyaas bi ndumbelaan yaas ndumbelaan, ku doon fay 20,000 luyaas léegi 40,000 la, ku doon fay 4000 8000, doublé da koo doublé.
Waaw.
100 boo jël ci waa Ndakaaru Njaay jël Jóob alaaji, 43, 43 yëpp dañu luwee, maanaam population Dakar daanaka génn wàll gi yëpp.
Ay locataire lañ.
Non, 43 % ëpp
na ko.
Non, ëpp na ko. Boo soo bi ñëw ñun ci tey dama juum te lii préparé naa ko ci fajar gi quoi, mais bon dama juum.
Loolu la loo bëggoon.
Non, mbuusu ndox laa soxla woon. Mbuusu ndox yi ñuy jaay.
Est-ce que duñu wax ñu indil la?
2009 ba léegi Parti socialiste ñooy gagné Dakar. Khalifa nekkoon maire 2009, nekkaat maire 2014, maanaam socialiste yi ñoom moom Dakar. Waaye xoolal léegi PS bu doon nawetaan la, ñooy joxe ndox, ñooy joxe ndox. Lii rek lañ nekkee ci banc de touche bi. Xoolal, eh daaw de daaw de daaw de nga ne nii, xoolal léegi-léeg nga dem bay jàpp mbuus mi ne tas daal di toj, nga ne ko nii xoolal. Eh Moussa, ay Moussa, ndox ndox ndox. Ndox mooy eh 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 Mamadou, eh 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 looy def nii boo sonnee? Eh kaay kaay kaay, fekk benn jour blessé, xoolal nga daw jóge ba pare.
Ñii fële ngay dawee ba yegg si fii, yaakaar ne entraîneur bi lu ne la lay wax, mu ne la wuy ma, mais boo maree nga naan.
Doxal jeex.
Maree doo naan. Simple. Yow daw daw daw, kërti kërti daw, solo saw daw. Déglu ma, déglu ma, bul yàq suñu marché. Boo maree nga naan. Waaw. Wuy ma yaas, ñii séddalekatu ndox lañ léegi. Loolu lañ fa ne APR ñooy déroulé. Aminata Mbengue Ndiaye ñu ànd séddale ndox. Eh wuy ma, eh eh eh.
Sigil yow, sigil.
Sigil waay, sigil, déglu ma.
Waay, sigil waay.
Yàq suñu mat, déglu ma. Bàyyi tribune bi ngay xool di jaay taar. Boo maree naanal. Yaas, xoola zoore yi gaa ngi fii, ligne de touche nga nekk fële, alaaji, tribune découverte fële fële.
Waaw.
Mu ne la eh man eh zo Mansour kaay.
Boy, kay waay.
Boy, gaawal. Yaas, nga dawee terrain ba fii, ñëw naa ni xoolal, mu ne la déglu ma, boo maree doo naan. Àll yaas.
Eh, des na une minute.
Eh.
C'est que li si grave noonu la ñuy def quoi.
Mais
Alaaji, foog ñu defal la long métrage quoi. Parce que mën nga def, mën nga jël personnage.
Kañ waat waaw nel.
Yaas, boo maree naanal. Dégg.
Waaw.
Gone gi tàmbali. Yaas, bu ma de bu ma kii waaye pourtant temps bi jeex na sax. Lettre la bind président Macky Sall.
Oui.
Moom Fatou Tambédou, ancien ministre.
Ah man.
Xamal Macky Sall carrément ne ko ay comploteur rek nga yor. Xamal na ko carrément ne ko boo maree naanal. Waaw.
Ni ko.
Da Macky, boo maree naanal. Ay comploteur la nekkal. Yu ko jaxaseeg moom. Te Macky yoreel na ko 3 atu salaire na ko ko fay.
Ah bon?
Moom ndaw see wax de, yoo xam ne ci cabinet am la jëfandikoo woon loolu ba big ba démb. Kër Massar nag, Macky na ko leer ne parachutage du fa am, indi fa nit pour mu jiite fa. Xanaa ko Fatou Tambédou ko moom. Kon Fatou, boo maree naanal.
Mais ala jigéen jigéen nga yaasin loolu ci écran bi yow tamit.
Kaay ma dee la.
Waaw.
Mati daal di boo maratee naanal. Dégg nga loolu foofu.
Waaw.
Non yaas dina ma rey quoi.
Maître Djibril.
Maître Djibril War.
Ci ban journal?
Anam sax.
Nee na candidat.
Voilà. Maître Djibril War, alaaji.
Waaw.
Maître Djibril War.
Alaaji am, alaaji.
Waaw.
Am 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 ni am.
Maître Djibril War nee na.
Eh. Ah oui.
Candidat la. Pour plusieurs raisons. Nee na je suis bien le candidat de la coalition Benno Bokk Yaakaar du président Macky Sall pour la mairie de Dakar. Pour que nul n'en ignore, bu ko kenn umpale, déglu de.
Waaw.
Je détiens la légitimité historique.
Historique.
Voilà. Sociologique, politique et institutionnelle. Dégg nga loolu, dégg nga yaas.
Daa def loxo bi ci poche.
Dina day génne te du mës a génne.
Àll di Maître Djibril War, Ngaabu War, Birahim, àll di.
Foofu baa ngi metti, baal leen ñu de, baal leen ñu, dañuy soxla benn dose si suba tey si reetaan dafa baax, day leen ree ah alaaji.
Pourtant ree bi yëpp day.
Ci actualité lañ ko teg.
Wàññiwul, yokkul dara ci li quotidien bi.
Wallaahi.
Exactement.
Wallaahi.
Macha Allah, macha Allah.
Warkala artiste la, on va dire.
Macha Allah.
Merci beaucoup El Hadji Ahmed Dara dana dellu si waat ci kanam ah ci revue de presse am léegi nii incha Allah. Dañuy des ak Birahim Diadji Touré, Mamadou Fofana ak Hadji Mansour léegi nii ci xibaar yi incha Allah.
La rentrée, pas de panique. Du 15 septembre au 15 novembre, Société Générale Sénégal vous aide à préparer sereinement la rentrée des classes. Profitez d'offres de crédit à des taux exceptionnels à partir de 5,5%. Destinez à vos enfants un bel avenir. Offre soumise à condition. Rendez-vous en agence ou au 20 10 10 pour plus d'informations. Société Générale.